Yëf yi du xuloo, du xeex, méthode la ak système. Ministre bi wax lu jëm ci wàllu transport, El Hadji Malick Ndiaye, merci beaucoup. Boo dëkkee ñu dëgër bopp, da ngay defanteeg ñoom ci wàllu kantan, mais du kantanu dóor, du kantanu weñ loxo, du kantanu dugal kaso, du kantanu bundu xatal, mais da ngay utiliser sa ay moyens. Tabaski gii ni mu méttee ci Sénégalais yi, jamono neexul, conjoncture mondiale bi laal na ñëpp. Ñu bëgg permettre benn groupe de personnes yu nekk ci biir peuple bi di exiger lu leen neex ci wàllu transport, xel mënu ko nangu. Moo tax démarche bi nga xam ni El Hadji Malick Ndiaye def na ko, jël société Dakar Dem Dikk, dugal ko ci milieu bi, muy transporter nit ñi, yóbbu leen ci 10 région ak benn, transporter ay junni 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 nit. Defe naa ni solution la boo xam ne boolewul dara ak wax. Si si am na yoo xam ne du wax moo koy lijjanti, du menace moo koy lijjanti, du jaay doole moo koy lijjanti, du bundu xataal moo koy lijjanti. Il faut nga ut wujji, wujji rek, wujji. Defe naa ni ñi doon yokk paas yi, ñi ci doon laxas jaan, ñi doon def lu leen neex, ñëpp xam nañu ni lu dul dëgg du dëgg. Léegi nag Tabaski bu weesoo, comme tey la altine, mardi, mercredi, nit ñi war a liggéey. Ministre bi ñu ngi koy ñaan mu def ni mu defoon ci àll bi. Nañu taxawaat, nañu taxawaat, xool bépp dëkk boo xam ne Dakar Dem Dikk demoon na fa wàcc fa ay nit, Dakar Dem Dikk dem taxawaat fa pour yebewaat fa ay nit, pour kenn bañ a spéculer, kenn bañ a def lu la neex ci réew mi. Am na yoo xam ne jaaduwul. Am nga sañ-sañu kaas ni ngay kaas, am nga sañ-sañu profité wu ci benn événement, foo doon daw benn voyage nga daw fa ñaari voyage. Mais xam ngeen ni foo doon paas 10 000 francs, benn événement tax ñu yóbbu ko 30 000 francs, xel mënu ko nangu, c'est inimaginable. Ni ministre bi wax lu jëm ci wàllu transport def loolu, le ministre yëpp war a def. Kenn ku nekk secteur bi la concerné, bu amee ay spéculateurs yi def lu leen neex, da nga leen di concurrencer. Moo tax gouvernement bi, vision bi mu am ci jéem a indiwaat ay boutique, ay boutique Sonadis, très bonne chose. Ne ci waxtaan muy inclusif, boole ci commerçant yi, jox leen responsabilité ak ay moyens yu ñu ubbee ay boutique pour ñu mën a jaay consommateurs yi, ñu bañ di jëfandikoo kantan ci seen kaw. Fokk ñu fexe ba nit ñi lekk dootul nekk luxe ak lekk gu mu mën di doon. Fokk ñu fexe ba nit ñi kenn dootul contrôler marché jaay lu la neex. Loolu jaaduwul. Loolu day tax nit ñi, boo amee 4000 wala 5000, nga dem uti sa ravitaillement pour une semaine, da ngay noppalu ci boutique bi nekk ci koñ bi nga xam ni kenn jiitu ko ci spéculation. Chaque jour moo la jox information ci marchandise bu yokku. Déggoo ko ci benn média, déggoo ko ci benn autorité. Ñoom ñi yor boutique yi ci angle yi ak koñ yi ñooy exiger njëg gi leen neex, te yooyu dafa war a dakk. Kon defe naa ne boutique Sonadis yi état bi proposé, c'est une bonne chose, dafa war a dellu siwaat, dafa war a dellu siwaat ba ci sax entreprise yi di liggéey ak Sonadis yooyu, pour borom kër yi mën di jël ay ravitaillement, di liggéey directement seeni salaire, di fay seeni ravitaillement sans muy jaar ci seen loxo, pour dund bi gën a mën a yomb, parce que ñu bëri tey problème mu dund la ñu am. Kon defe naa ni ministre bi yor lu jëm ci wàllu transport, El Hadji Malick Ndiaye, anam gi mu doxale ci wàllu Tabaski gi ci buusu Dakar Dem Dikk yi, buñ ko doxalee ci wàllu commerce bi, doxal ko ci wàllu distribution semence bi ak matériel agricole yi, mi ngi commencé jox nit ñi benn yeewute, genn yeewute. Ñu def ko ci Tabaski gi, ministre bi wàcc sur le terrain di contrôler marché bi. Yooyu lu am solo la yoo xam ne dafay jubbantiwaat moral yi. Ñun ñàkkuñu à ce point, mais problème moral la ñu am pour xool nu ñu mën a fexe ba amus tuut tuut soosu bañ a dakk, continuer mu mën a doon suñu teraanga, te ñu bañ a noggutu consommateur bi ci boppam. Fii génnewuñu ci suñu xel yi noggutu, fii génnewuñu suñu xel yi def naka sudul noonu, fii génnewuñu ci suñu xel yi jaaye nu mu la neexee, duñu jóg mukk ci di am ay jafe-jafe ci wàllu contrôler marché bi. Te toujours duñ ko accuser lu dul gouvernement bi, duñu ko accuser lu dul kilifa yi. Alors fekk na yëfi ci suñu biir la, parce que nekk ci garage bëgg facturer ni mu la neexee ci wàllu transport parce que événement xew na, loolu jëf-jëf maa tey la. Loolu état mënu ci tus. Loolu nit yi ñoo am lu ñu tàmm lu jaaduwul, te nguur yi fi nekkoon ñoo ko fi bàyyi. Li ñuy wax libéral, Nit ki am sañ-sañu jaay lu ko neex dàllam, am sañ-sañu jaay lu ko neex gerteem, am sañ-sañu jaay lu ko neex. Dañu war a homologuer. Am na yoo xam ni boo ko bëggee procéder ci wàllu jaay ba ci même location, bu yoon ñëwee daf lay sanctionner. Mais tey bu ñuy wax logement, location dafa cher parce que nit ñi amul dëkkuwaay. Parce que bu ñu commencé woon def réalisation, ay logement commencé di bari, ñuy def ay location vente, nit ñi di dem seen ay dëkkuwaay, ñuy loué, yàgg yàgg daañu wàññi. Kon gouvernement bi foog mu am démarche concurrence, di jàkkaarloog spéculateurs yi ngir wan leen ni dëkk bi nekkul ci seen loxo. Xam nga, am réew bu ñu nee commerce, ñi ko seq, ñi ko ŋànk dañu am doole, am benn lobby boo xam ne ñooy saxal lu leen neex, ñooy yànqal nguur, ñoo koy néewal doole, ñooy jàkkaarloog moom, ñooy yàq deram, ñooy rafetal deram, parce que c'est un problème. Parce que mënuñu laa uuf, jàppandala la ngay liggéey, ñu jox la opportunité ngay liggéey, ngay contrôler état ak askan wa ci laxas jaan ci njëg ba mujj ngay néewal doole état ci kanamu askanam. Loolu xel mënu ko nangu. Moo tax ñu ngi saluer di rafetlu démarche El Hadji Malick Ndiaye, tey xalaat yeneen nattangooy ministre am ñëpp def démarche bu mel noonu, jéem a indi concurrence ci marché bi, concurrence loyale boo xam ne askan wi daañu ko antan ba kenn dootul def spéculation. Mu ngi bëgg ëpp spéculation bi am ci Sénégal. Bu ñu xeexeek moom nag, defe naa ne daañu am benn solution bu gaaw a gaaw boo xam ne tey ku nekk da ngay fexe askan wi gëm sa ay produits. Wujji dafa baax, wujji dafa am solo. Retour bi itam nañ ci taxaw ba saytoo ko comme noonu, ba du ñu nax benn Sénégalais di ko def loolu jaaduwul, du ñu nax benn Sénégalais di ko imposer lu mu antanul, du ñu nax benn Sénégalais ci bépp domaine bu mu mën di doon, pour nit ñi mën a dund dund bu équitable, juste milieu. Kiy jaay, entrepreneur bi ki féete kaw du nappaaje ki féete suuf benn yoon. Loolu mooy indi équité sociale, ñëpp tolloo ci liy bàyyeeku ci réew mi, te loolu mooy développement bi. Ci des itam, élan de solidarité bi feeñ ci Tabaski gi, ñëpp dañ ko saluer, ñëpp dañ ko rafetlu. Defe naa ne c'est une bonne chose, comme ni ko président de la République waxe, élan de solidarité boo xam ne tax na nit ki doon sëngeem ci kanamu njabootam ndax amul li ko war, mën a siggiwaat ndax ndimbal gu ñu ko defal ci suuf, mu mën a taxaw saytu njabootam, bége feet gi ñu ko ñëpp yi bégee. Te loolu moo jaadu ci askanu Sénégal. Dañu war a egg ci jamono joo xam ne kenn dootul jaaxle ndax Tabaski. Ñu génn ci lépp luy folklore te fullal farata, te itam dàq ci lépp loo xam ne spéculation la, jaaduwul. Te defe naa ni xët la wu ñu ubbi woo xam ne Sénégal yi daañu ci gis ay avantages yu ama am solo yoo xam ne daañu xam ni ñii fi nekk am nañu vision ak xalaatu liggéey ngir génne Sénégalais yi ci goutte gi nga xam ni moom la ñuy jànkuwanteel. Yaa ngi jëf bokk yi ci ànd beeg MMD Média. Abonné leen suñu chaîne, like suñu ay vidéo, boole ci itam di ko partagé. Ci abonnement boobu mooy tax ngeen jëkk a doon ñi jotaat suñu yeneeni vidéo. Jaa ngeen jëf.